Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur ñi seetaan seen télévision RTS. ANACIM moo am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy seddaay bi. Seddaay bi moom dina wàññeeku bu baax a baax si biir dëkk bi, wante tàngaay bi moom dina fi des bu baax a baax a baax. Nañ dem xool suñu naatal satellite bi, nañ gis ni suba que asamaan bi moom dina bëri ay niir, ni am ay niir yi nga xamante ne nañ wàllu yaan. Wante suñ demee ba si penku réew mi, nañ gis ni foofu que asamaan bi moom dina bëri ay niir, te si côté zone Kédougou bi foofu mun nañu am foofu ay taw yu sew. Ñu dem si xool seddaay bi nan lay tëddee suba. Nañ gis ni que seddaay bi moom si Mbour ak Dakar ak dem ba Saint-Louis foofu lay des. Foofu Mbour moom nañ gis ni température yi dina fa wàcc bu baax a baax, nañ fa am 10 degré ak 6. Dakar nañ fa am 20 degré ak 1, 20 degré si Saint-Louis. Suñu xuusee si biir dëkk bi, nañ ñoo ko gisandoo que température yi moom dina xaw a yokk, nañ yokk bu baax, nañ gën a nemmeeku tàngaay guddi gi moom dina tàng bu baax a baax a baax a baax. Suñ demee si dëkkuwaay yu mel ni Kaffrine nañ fa am 20 degré ak 5. Suñ demee ba Kolda si bët Saalum réew mi, Kolda ak Kédougou foofu nañ fa am 20 degré ak 7. Wante tàngaay bi fu mu gën a fësee, tàngaay guddi bi fu mu gën a fësee mooy si Matam, région Matam bi. Matam moom nañ fa am 30 degré. Ñu demee xool suba si ngoon si, nañ gis ne que température yi, tàngaay bi dina fi des bu baax a baax si biir dëkk bi. Wante suñu xoolee gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi, gox goxaan yi mel ni Mbour ak Dakar, foofu que température yi moom dina wàññeeku. Te gis nañ ni chaleur bi moom foofu du tàngaay bi moom dina fa wàññeeku bu baax a baax a baax. Nañ fa am 20 degré ak 7 si Mbour, 20 degré ak 8 si Dakar. Si biir dëkk bi, notamment si digg dëkk bi, nañ gis ni que température yi bu ñuy gën a ràññee mooy 40 degré ak 2, 40 degré ak 2 la ñu gën a am si digg dëkk bi. Ñu dem suñu demee ba Kolda tamit nañ fa am 40 degré ak 2. Wante suñu xuusee si wetu Tambacounda foofu nañ am 40 degré ak 4. Wante tàngaay bi fu mu gën a fësee mooy si penku réew mi, si gox-goxaan yi mel ni Bakel. Bakel moom foofu nañ fa am 40 degré ak 5. Mbokk yi, suñu tënkee xibaar bi mooy tàngaay bi dina fi des bu baax a baax a baax si biir dëkk bi, wante gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi, soo demee Mbour dem ba Dakar, foofu tàngaay bi moom dina fa xaw a yamamaay, duñ ko sentir bu baax a baax a baax. Suñu xoolee tamit guddi gi tamit, Mbour dina foofu lay gën a seddaay bi foofu la gën a fësee ah Dakar. Soo demee tamit ba yéeg ba Saint-Louis tamit, seddaay bi moom dañ ko xaw a sentir tuuti tuuti. Mbokk yi, li la ñu amoon pour jox leen si seen xibaar météo, ñu leen di jox di daje ba suba, wasalaam.